Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu dellu si waat ci tomb boo xam ne bii moom lañ doon waxtaane barki démb, muy émotion, mooy cëfër cëfër. Loo dugg rek wane ci sa bopp te fekk yow la ngay wane mën na am sax la nga ci waroon a taxawee taxawewuloo ko. Réew mi day yaakaar naa ne kuy xool tey seetlu gis nga ne ku ñu bëgg dañ la sosal, ku ñu bañ dañ la sosal. Duñ yem ci sosal la, dañ lay yokkal. Bu dee ku ñu bëgg la, dañ la sosal lu baax, yokkal la ba nga yaakaar ne fii nag fi la mbaax yem. Su dee ku ñu bañ la, dañ la sosal wala ñu yokkal la ba kenn dootul amati ci yow soxla. Noonu la ñu bindoo. Moo tax ngeen fii dégg yu jéggi dayo yoo xam ni léeg-léeg nga dégg ñuy wax ci nit loo xam ni seeni façon ak seeni manière moo bindoo noonu. Li waral wax ji nag mooy dañu ko partagé ba tey rek ak man lu bare bare. Suñu mbokk moomu ñuy wax Souleymane te nekk ci plateau solution ak suñu xarit Assane Mesere. Waxoon naa ko fii ne ko jàng du wees, dem di gën di yër téere yi baax na, waaye di tee itam ci luñ la laaj te xamoo ko. Daanaka bi ma déggee muy wax dama ne acam cuuj daal xamul lekkam, ndax Ahmad Lo moom la ñu teg ay waxam, Souleymane neey da koy corriger. Laaj ba ñu ko laaj, Souleymane jàpp ne kon moom Ahmad Lo lam ca wax dara teguwu ci yoon, te moom day lu leer naññ la wax nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dañ ko bëgg a def lu sensible loo xam ne lii ñu ne lii kenn du ko wax ci moom wala lee kenn du ko ci wax, lu ci waxu rek warees koo wax, ndax nag suñu borom tabaraka wa taala moo ñu jàngal loolu. Amul kersa boo xam ne bii nit war na ko am ci kanamu dëgg. Bu dee da ngeen di wax bëgg yonent bi, bëgg yonent bi du wax du fay façon, ci xol lay nekk. Obligation la it nag ci képp koo xam ni kii ndar ngaa texe ëllëg, ndax kooku kat nag moom la suñu borom yónni woon ci ñun, mu yët ñu lu rëy loo xam ne lii xamees na fu mu tàmbalee rëyaay ba ci yiw ak njekk ak xéewal. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala di wax naan annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Ñun suñu lépp dañ ko war a mën a jaay ngir jëmmi joojoo, waaye façon biñ leen jàngalee yonent bi ci réew mii, façon biñ leen xamale yonent bi ci réew mii, loolu la ñu waroon a lijjanti. Man day xaw ma man Muhammad ngeen di wax sax léeg-léeg duma ko xam. Day mel na man du doomi Abdoulaye ak Amina moom lañ may wax, te ay mbiram leer naññ ci biir Alquran. Moom it lam ca war a xamal boppam ci nit ñi mu xamal leen ko. Ñu tàmbali kon ci waxi Suleymaan, mu ne Yàlla ni mu ko bindee moom yonent bi amul borom benn borom xam-xam bu ko mën a définir. Kooku du borom xam-xam yee ko définir de. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ak ndeyi mbilli ji moom Muhammadu Rasulullah ñoom ñoo définir mbir mi. Yàlla moo ñu wax ci yonent bi lim ñu war a wax ci jikkoom ak ci liñ ko yónneek ca la mu war a taxaweek ak i jaar-jaaram. Moom ci boppam ndeyi mbilli ji ki dund dund gi moom it am lu mu ca xamal. Kon kooku ku ko bëgg a xam ca loola ngay dem, ca loolu ngay dem. Ñu tàmbalee ci wax ni nit la, nit la dañ ci war a teg sax point. Aaya alquran bii ñuy faral di brandir di ca teg nag yuuxa ilayya innama ana basharum mislukum.
Man de nit rek laa comme yéen. Waaye nag dañu ma wax yu dëgg la. Wax yu nag moom kenn wax yu ko moom dong. Kenn wax yu ko moom dong. Kon su dee loolu mooy ngëneel ga. Kon day am ay nawleem yoo xam ni kon foofa du leen fa gën, ndax ñoo ñaat wax yu nañ leen. Wax des koy dégg. Innama ana basharum mislukum yuha ilayya. Loolu du différence beeg ñun. Am na ñaata yonent la fi Yàlla wax yu? Amul ci Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Li ko wutale ak ñun, loolu amul lenn lu ciy coobareem wala muy ngóoraam. Suñu borom la soob tabaraka wa taala, lépp Yàlla la. Te nag moom li ngeen baaxoo, bu ngeen bëggee tagg nit dem ba génnee ko sax ci nite, loolu nag aw xas lay daal di doon. Bachariya mooy innama ana boobu suñu ma leen wax loogu ci aaya bi. Moom mii ngeen di wax de dafa juddu, ñu xam bésub juddoom ba faf di ko màggal fii ci Sénégal, ñu xam ndeyam xam baayam. Mu juddu it indi jëmmi nit, indiwul jëmmi leneen lu dul nit, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Ami soxna, ami doom, di xiif, di mar, di sonn, di mer, di bég, di am naqar, di am bànneex, di ami problème comme yow ak man mii. Am lu mu xam, am lu mu xamul. La wa ma utitu min al ilmi illa qalila boobu suñu borom di wax naan xam-xam mayuma leen ci lu dul tuut, moom moomu da ca dugg ca loola. Xam-xam li ñuy tudde xam-xam, suñu borom xamalu ci jaamam yi daanaka dara. Mu nekk ak ñun fii ci kaw suuf sii ñu taxaw tey ca Màkkatul Mukarram, dund li mu war a dund ba saawa mat mu dem di ab jaam. Moom sax dafa ne woon tur woowu la bëgg gën a bëgg ko koy wax, Abdullahi. Li indi coow li mooy leer laak du leer. Am te kon ku ñu mënoon a wax sax ne ci leer leer la juddoo, muy Isa alayhi salaatu wasalaam. Te kenn waxul leer, ruux la suñu borom di wax. Te ruux moom kenn xamul la ca ruux. Wa yasalunaka ani ruuxi qul li ruux min amri rabbi wa ma utiitu min al ilmi illa qalila. Kon loolu du lu nit di xam, ay leer ak i ruux, kooku du mbirum doomu aadama mu mën a xam. Yaa ngi wax bay àgg ci mbindeef yi xam nañu yonent bi nangam nangam. Xanaa ñi ci Yàlla na mu ñu xam ko. Mbindeef yi dul nit de mën nañoo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye loolu néew na ku la ci mën a jox firnde ju wóor ju ñuy teg baaraam. Am na kéwél, nettali nañ ko ci siira, am na mbët, am na, waaye loolee ci mujizaatu anbiya yeeg rusuli lañ koy dugal. Docteur Lo nag li mu wax moom lu leer la, leer lu leer naññ, mooy aadama ci suuf ak ban lañ ko liggéey. Bind ko mu juruñu ñun nag ñim ñu jure, loolu ñëpp xam nañ ko, mooy ñu nii ñuy jurantee ñun ñii tey jii di ami ndey, ami baay, ami doom. Te noonu sallallahu alayhi wa sallam noonu la juddoo, ñëpp xam ko. Kon bu ngeen fi nekkee sax di loqatu yenn yi, dafay daal di dugg nag ci ñàkk kersa googu ngeen di wax yéen, ak wàññi dara jaam googu ngeen di wax, parce que am na loo xam ne nekk jar ko sax du wax. Dégg naa sax ngay wax qul uhiya ilayya annahu istamaa, saar woowu foofu du place am, firiwul li nga bëgg a firi, si siyaaq bi nga ko, contexte bi nga ko bëgg a dugal du place am sax faf. Nga ne docteur Lo li mu wax ne binduñu ko ci leer, njuumte gu mag la ci moom. Ku ne ni diw dafa juum daal, da ngay indi li ko corriger.
Yow ci sa xam-xam ngay indi li ko corriger ci sa xam-xam. Nga ne tegul wax ji ci sama loxo, waaye loolu la bëgg a wax. Waaw, lii de mooy Sénégal. Li nga bëgg a wax lii la. Bés bu ne nit ñi di ko wax. Jël waxi jàmbur teg fee la mu wax moom, nga ne lee la bëgg a wax. Wax kay su fekkee ne leer leer na, lii la wax kay, déggal loolu ba ngay gis mu weddi ko. Docteur Lo li mu wax mooy li Alquran wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, ñun ñépp ci aadama lañ juddoo. Te loolu nekk fi di ko waxaat sax wax bu yàqu la, wax bu yàqu la. Yonent bi Yàlla bind ko ci leer, ci jëmmi aadama la ko bind, à l'image d'Adam et d'Ève. Loolu mooy li wér te wóor. Waaw, nga daal di dem nag indi ay abiyaat yoo xam ni Xaadimu Rasuul la ko bind ak Cheikh Sidi Hadj Malick rahmatullah alayhim, rahmatullahi alayhima wa ala jamii shuyuxina, suñu mag ñu baax ñooñu. Yal na suñu borom yokk leen xeeti leer ak i lënd ak yërmande. Nga daal di ciy dugal nag loo xam ne lii dafay daal di bëgg a nuru ak njaxas wala jaxase akuk naafiq. Ndax sooy méngale Ahmad Lo li mu wax ak mbindum menn mag naan ku ci wax dëgg, loolu mooy da ngay jaxase. Li nga wax kay bala nga koo wax dangaa waroon a dem weddi wax ja mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aadama la juddu, aadama juddu ci suuf, ñu bind ñu ñun ci aadama. Loolu nga waroon a dem dindi ji ba noppi soog a wax leneen. Ku wax leneen lu bokkut ak loolu day safaanoog wax jee nga xam ni moom la Ahmad Lo wax. Lee Ahmad Lo wax daal ci alxuraan la jóge, ci xadiis la jóge, ci lu wóor moom. Nga xam nag ni Sénégal ñoom xërërër yi moo fi ne, ak ni nga xam ne moom la ñuy bindoo. Moom li ma doon wax ci njàlbéenu wax, boo tuddee Xaadim Rasul, tudd Cheikh Sidi El Hadj Malick, tudd keneen, daal ne ñoom loolu la ñuy wax. Ahmad Lo wax safaan ba, aca ku ci wax dëgg boobu façon mooy ban? Ku génn ci cadre li alxuraan wax, sunna wax ko daal, loolu leneen ngay indi. Benn xadis sax bu dayif nekku ci. Da li ci am makzuub la ñuy wax, mawdu, waxuñu sax daif. Ci yonent bi dañ ko bind ci leer, kooku moom jàng mu yem ak sama bosa fi yem. Waaye kon da nga xam ni loolu amul fenn. Dégg naa sax ci biir wax ji nga ne Yàlla bindul lenn ngir boppam. Soo ne Yàlla bindul dara ngir bopp, ngir jëmmam de, xanaa moom doo ci boole jinneeg nit. Moo ko waxal boppam it nag, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Ñoom ñaar ñooñu dama leen a bind pour ñu jaamu ma. Moom ci boppam bi mu bindee nit ak jinni ñu jaamu ko, dafa bind nag li ne ci kaw suuf lépp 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 ngir jinne, ngir nit, muy seen njëriñ. Huwa allazi xalaqa lakum ma fil ardi jamian. Loolu la wax. Yàlla nee na ñun ñii li kaw suuf ñun la ko bindal, garab yeeg, ndox yeeg, ngelaw yeeg, lépp. Parce que bu ko bindutoon nu mu ñu fiy defee, nan la ñu fiy defee? Kon suñu jëmm yu doye di yi ñun la Yàlla bindal suuf ak li ci kawam ak li ci biiram ak liy wàcc ci asamaan, ñun la ko Yàlla may. Ñun nag boppam la ñu bindal. Su dee xadis ba nag ba nga xamee ne ñu ngi koy laaj naan ko yow sa nubuwa gi kañ nga ko am, xadis boobu ñëpp xam nañ ko. Mata wajabat laka nubuwa, kañ la mu tontu mooy wa aadamu bayna ruuxi wal jasadi. Kon nubuwa gi lay wax, waaye loolu ku tolloog man xam-xam rek ko xamul.
Suñu borom tabaaraka wa taala, man mii toog jàkkaarloog yéen te doye di li may nekk ci tey jii di ko dund, bari na ci loo xam ne ca joojee la ma ko suñu bari borom defaloon. Ak yéen ñi jàkkaarloog man di wax, loolu mooy destin, xadar. Suñu boroom am na loo xam ne laata mu ñuy bind la ko fàggu woon, waajal ko. Kon loolu du Muhammad rek la ko defal, sallallahu alayhi wa sallam. Kon jëmm ji moom foofu la jóge, moo valable tamit loolu nga xam ne moom la ko defaloon. Wa aadamu bayna ruuxi wal jasadi, ñun ñii moom la ñu defal. Ku Yàlla bind rek am na waajaloon na ko ca azal. Azal la ko mag ñi tudde azal. Am na ci loo xam nit dafay dem jaam bi ñaan ko mu may ko ko. Moussa alayhi salaam bi ko mu Haruna di topp, nekkulub yonent. Loolu nag Alxuraan ni ñu ko nettali, ma nga ci sóoratu Mariama. Su fekkee ne nag dañoo toog ci plateau di wax nag lu jëm ci ésotérisme, moom la ñuy wax waxi biir wala boog waxi baatin. Loola moom man mii di wax ak yéen am na lu ma ci gëm, bokkut ak nag façon yi ci Sénégal de. Waaye nag loolu wërtu conditionné dund jullit. Jullit du tënk boppam ci ésotérisme, loo xam ne lii Alxuraan waxu ko, xadiis waxu ko. Boo demee di ko jël di ko jëfandikoo, yow la sal dal sam xel. Yàlla suñu borom mën naa xamal jaamam bu nekk lu ko neex, lu ma gëm la. Waaye loolu su génnee, loolu Yàlla wax, maanaam xamal ab jaamam mu génn, su génnee Alquran ak xadiis, ku mu neex jàppal, ku mu neex bàyyil, bàkkaar du la ca fekk, ndax mën na am loola digganteem ak boroomam la. Li ciy firnde mooy Xidar, Yàlla xamal na ko lu Muusaa xamul, xamal na ko sax lu dikkagul, xamal ko lu nëbbu. Kon loolu di ko weddi doo nit. Waaye ci cadre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du ci wax lu génn alquran wala nga génne ko ci sunna ñu koy nangu. Ku ko gëm nag am nga ci plein droit, yéena su ngeen demee ëllëg Yàlla lijjanti ko. Waaye ñi nga xam ne nag gëmuñu ko, bu leen ne bu leen leen te këpp jànk gi. Lu Yàlla waxul ne lii mooy ci nekk ci yonent bi, nga mën koo teg sa baaraam ci biir alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxalu ko boppam teg ci baaraam. Ku ko wax ku nekk, ku ko mën a wax ak koo mën a doon, bu neexee nit ñi gëm la, bu neexee nit ñi weddi la, te dara du leen ci fekk. Loolu la ñuy war a wax nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa Yàlla tànn la def la bi yonent rek, loolu dong dong doy na woy. Loolu rek doy na woy. Ku ca yemoon mu doy, ku ca yemoon mu doy. Ak fi mu jaar ak li mu dund nekk ci alquran, ñu nettali ñu ko, siira nettali ñu ko, loolu rek doyoon na sëkk sëkk ak barke. Kon jarul woon di dem di ko yokkali garaat, di ko indil yoo xam ni amul benn njëriñ, benn njëriñ. Xanaa toog ci bâche di xataraayu, nit ñi làmb seen poche di joxe ñuy jooy képp, loolu lay jëriñ. Parce que sénégalais yi nee naa leen nii la ñu bindoo, kenn mun leen a changer. Lu ñu dugg rek xaabaabal, xaabaabal, xaabaabal. Li ko indi mooy ñàkk jàng, ñàkk jàng, wala iyaasu billah, jahlu baaxul. Nit boo jàngul, ku mbalit mu ñu yëkkati dugal ko ci sa bopp bi. Malheureusement te sal mooy problème bi. Côté boobu moom wax dëgg Yàlla, ils sont man wax yërëm la, yërëmane yedd yërëma ko gën laay wax. Du mu leen blâmer, dañ leen di yërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.